Waaw. Voilà, salaamaaleykum, ñu ngi jégaluwaat nag bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel tantôt, ndax xam nga rek problème mu connexion loolu waraloon li ni mel. Ñu demaat rek jëlaat quelques interventions ci ana lan moo waral li nga xam ne moom mooy seen teewaay. Voilà, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ça va soxna si, na nga def? Ñu ngi lay ziare.
Tur bi nan la, fan nga jógee?
Sëñ Cheikh Mbacke.
Cheikh Mbacke Touba.
Oui.
Voilà, ñu bëggoon a xam rek sa teewaay ak nan nga gisee mobilisation.
Non, mobilisation bi moom ni ma ko gisee nii lay day wane ne élection yi ñii dañu am majorité boo xam ne si ni bu mosu am ci Sénégal. Lii day wane Ousmane Sonko, sénégalais yi jox nañ ko bopp, àdduna bi jox nañ ko bopp. Koo xam ne da ngaa woote arena ni mu soree. Équipe nationale bu doon football sax góob ne mobilisation bi est-ce que dana nekk. Kon sénégalais yi dañoo war a yeew, ñi nekk ci plateau yi di manipuler nit ñi naan Ousmane Sonko mënul yor réew mi, nit ñi dégg luñ ko, duñ am majorité, ñu ngi nax seen bopp. Parce que ñooñu tey ku woote woon lii doo ko am. Merci soxna si.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu daal di jël njool mu Sonko bu Colobane. Njool, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, di leen bëggee tamit ci teewaay bi tey. Xam ni instant bi nii moom ku ñëw maam Dakar Arena nga xam ni maanaam Sonko maanaam kenn la, yaa ma gën a xam. Moo tax tey bu ma yeboo ma ni Sénégal yëpp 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 tey ñu ngi Dakar Arena ngir tey maanaam woote buñ fi woote bu nga xam ni waajtaayu campagne yi, waajtaayu élection yi moo tax tey ñëpp daw ñëw Dakar Arena waaw.
Ndiol, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay bëggee di la fay bu baax a baax, di fay Fallou Goumbala tamit di ko bëggee.
Voilà, merci beaucoup. Ñu daal di jëlaat yeneen intervention, ñu daal di jëli waa élite patriote, ñu daal di jël.
Pourtant mi ngi public parce que am na.
Mbokk internet ba léegi di jégalu na bu baax a baax comme ni nga ko waxee. Li nag délégation waa Yoff ñoo ñëw nii nii nii.
Waa Yoff a ngi nii. Asalaamaaleykum waa Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Délégation wu Yoff ñoo nekk nii, am na ñu ñu jiitu sax ñëw tey pour répondre à l'appel du président Ousmane Sonko, waajal élection législative yi, parce que yéen def campagne bu extraordinaire pour am une assemblée avec une majorité écrasante. Mu nekk ay députés yu nga xam ne nii ay députés du peuple la ñuy doon, dañuy xool askan wi seen ay jafe-jafe ñu leen fay taxawu ca assemblée ba incha allah. Di ñaan Yàlla askanu Sénégal jour élection yi nañ génn massivement voter pour président Ousmane Sonko, pour son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour ñu am majorité bi ñu soxlaa incha allah. Xaaral ma passe parole bi suñu mama Fass Samb.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am kontaante ak man la Mama Fass Samb, responsable massification Pastef Yoff communal. Man maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kontaante bu baax nag, di ñaan Yàlla ñu àggal dal jàmm, àggaleeg jàmm, parce que ñun affaire bi ñun moom dañ cee doon mbubb ak tubéy, parce que président Ousmane Sonko daf ñu defal loo xam ne lii lu rëy, dafa jël suñu coordinatrice, jël ko def ko toftal ko ci boppam, ba pare ëlbatikuwaat ñu am presque ñetti député yoo xamante ni yii ñoo nekk fii. Ñu am député suppléant départemental muy Ma Omar Ndoye, am député national muy Soxna Mbène Faye, mu toppal ko ci boppam. Kon wan yaakaar naa ne ñun luñ ci def rek tey lu ñu man dinañ ko ci def. Ñuy ñaan sénégalais yëpp nag ñu génn massivement pour wote ñu am majorité, wote ñu mën a defar Sénégal.
Wote ñu mën a topp ñi nga xamante ni fii ñoo fi nekkoon di ñu fitnaal, di rey suñuy doom, di ñu toroxal, ñoo ñu wote pour ñooñu. Ñuy sant bu baax nag waa Ili Patriote, ndax ñoom waa Ili Patriote, ndax ñoom tey ñoo ngi leen fekk fii, ñu dalal ñu, ñoom tamit di ànd ak ñun, di ñu accompagner fu ñu defaree set setal ñu ñëw. Ñoo ngi sant Mor bu baax, di sant nag JPS Pomo Pastef, ndax ñoom ñun waa Pastef lu ñu man rek, lu mag ñi man rek, waa JPS ñoo tax ñu man ko. Yal na Yàlla def ñu doon ay mag, yal na Yàlla ñu def ñu am ñu awuñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal nag ca kaw ca kanam.
Merci beaucoup. Voilà.
Loo may ma wax.
Sëñ bi, la moo sa teewaay, tur bi ak foo jógee?
Waaw, maa ngi tudd Omar Fall, maa ngi jugee Yoff. Waaw, bokk JPS bu Yoff bi, macha Allah, maanaam ñëw fii pour te ñu bëgg réew bi lañ, te dañoo pare maanaam pour xeexal suñu réew, pour suñu avenir. Waaw, le don de soi pour la patrie. Ok, voilà.
Merci beaucoup. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal jamono ji. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci Arena. Mobilisation bi la leen di fàllu moom mi di wan jamono ji ni une mobilisation forte lañ fi daal di nemmeeku. Ñu jëliwaat quelques interventions rek jëmale ko ci. Voilà, ba léegi ñu daal di jëlaat quelques interventions ci li nga xam ne rek moom moo xew jamono ji fii nii ci Arena. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, soxna si, na nga def?
Ñu bëggoon a xam tur bi ak lan moo la fi indi.
Oui, c'est Yoroba. Man maa ngi jógee xam nga ba Pire gu rëy. Waaw, Pastef moom xam su wootee moom xam xool ñëpp war a xam a egg si waa ñëpp war a xam a teew, xam Ousmane Sonko xam bu sell bi. Waaw, maa ngi ànd ak xam ñoom honorable xam député Assane Diop, waa Pastef de Pire xam gu rëy. Waaw, lii kese xam Ousmane Sonko kese moo ñu fi indi, xam xool ak président xool Diomaye Faye. Waaw, ñoo leen di sant di leen gërëm. Waaw, léegi instant nii sax man maa ngi doon lancé Diomaye ak Sonko, xam su ëllëgee da xam nañ koy yóbbu xool stade Ablaye Wade. Waaw, instant nii waa Pastef xool xejatuñ fi quoi.
Dëgg la, xat na lool lool loolu. Voilà, ñu leen jaajëfal bu baax a baax. Nourou laa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ab nuyoo, soxna tur bi la, soxna Ndeya mu sell mi, sama xarit bi.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais nan la gisee tey mobilisation bi fii ci Arena?
Waaw, li ma ci njëkk a seetlu daal mooy am na wuute ak yeneen mobilisation yi nga xam ne moo daan am ci yeneen ëttu këru politiciens yi.
Ban wuute, yan wuute?
Parce que dama daan gis ñoom bu fekkee dañ ne ko ci état war a dajale seen mbooloo wala ñu war a dajale sénégalais yi, dañ daan jël li nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk yooyu nga xam ne état moo ko moom, ñu placé leen fenn fu ci nekk, askan wa dajee fa ñëw. Benn fii ñi ma fi gis ñëpp ñoom ñoo ñëw ci seen moyen bopp. Gisuma, maa ngi ko doon kaas sax, ma naan leen gisuma fi police, gisuma fi gendarmerie, te fépp foo xam ne doomu sénégalais yi dañ fa war di tas.
Ah, effectivement de nemmeekuwuma ko.
Voilà, loolu seetlu naa ko fi. Gars yi bi ma ko waxee dañ ne ma ñii bëgguñ laal leen lu bokk ci état. Ma ne leen nag doomu sénégalais yi nag moom fépp fu ñuy taxaw état dafa war a ñëw assister leen, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci état. Malgré bu fekkee politique bi ñu bëgg a politique ñoom dañu ne day wuuteeg politique bi nga xam ne moom ma fi amoon, nga xam ne lépp loo xam ne mooy état la ñoom dañ ko daan jël di ko utiliser, ñoom dañuy def lu wuuteeg loolu. Waaye nag lii ngi moom sénégalais yi ci seen jëmmi bopp fépp fu ñuy dajee maanaam seen responsabilité sécurité day engagé wu, te su boobaa ci ñoom lañ koy yaakaar. Booleeg tamit lancement bi nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko jëme ko ci askanu Sénégal wi, mu war a jëm ci li nga xam ne moom mooy élection député yi, doon pàcc boo xam ne pàcc bu ama am solo la ci am réew. Teyit mënoo yor am réew bëgg koo jiite ba pare te doo am majorité assemblée nationale. Kon jàpp naa ne askan wi daje nañ, te jàpp naa ne fi ñu jëm lépp loo xam ne atteindre état bi la danañ ko fexee, objectif état bi la danañ ko fexee atteindre, mooy li nga xam ne mooy li gën a am solo, soxna Ndeya.
Xam naa Nour laa dinañ la jëlaat.
Baax na kon.
Teewaat ci biir. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais kooku Diagne Naar la, l'animateur de tous les temps.
Maa fi, mais noo def?
Grand sa deewaay.
Waay waa Solution TV, na ngeen def? Yéen a ngi
Voilà. Voilà, merci beaucoup, merci Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Dominique. Ok, yéen a ngi koy seen noonu, ñu ngi fii ci Arena, lépp rek ngir daal di mën leen a fësal wala wan leen exactement la nga xam ne moom moo fi am jamono jii nii. Voilà.
Est-ce que nekkul waajee yor bat bi?
Ñi ngi jaajëfal jamono ji ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Voilà, instant bi moom arène nationale fees na dell dell dell, photo Ousmane Sonko ak li nga xam ne moom mooy drapeau yi. Voilà, yéen a ngi koy gis noonu jamono ji arène nationale fees na dell dell, macha Allah. Mais sànq nag Nourou laa dafa wane lu fa wax lu am solo, mooy que nemmeeku ñu ay takk der. Effectivement nemmeeku ñu ay takk der jamono ji. Ana lan moo waral li ni mel? Ndax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dafa xam moo ko moom, maanaam dañoo bëgg a dem seen ay moyens yu bopp. Xam naa peut-être sans doute looloo waral nemmeeku wuñ fi li ni mel. Waaye nag di jaajëfal jamono ji ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ci kanam tuuti dinañ leen dem wan exactement ambiance bi, ndax fii mi ngi neex, waaye tamit xumb na te dagan comme ni koy faral di waxee, ndax Ousmane Sonko moom moo daal di woote jamono jii nii. Ñu dem rek ngir dégtal leen la nga xam ne rek moom mooy ambiance bi fii ci Dakar Arena. Jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal dem Fallou jëlal may. Waay, ñu daal di dem rek mën a dugg ci biir stade bi, ndax jusqu'à présent pour nga dugg rek c'est tout un problème. Du lenn nag lu dul nit ñi nga xam ne rek ñi ngi fii jamono jii nii. Ñu jéem a xool ana nan la ñuy def ba dugg ci biir stade bi. Voilà. Yéen a ngi gis noonu.
Am na ku taxawoon fii di jaay.
Am nañ tijjee copain. Jo.
C'est la presse. La presse. Voilà, ñu ngi nii di dugg. Dinañ leen dégtal jamono ji lépp loo xam ne rek xew na fii nii ci Dakar Arena. Instant bi ci bit moom wax dëgg fa ne yàlla fees na dell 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 ci événement mi ngi war a démarrer ndiki heures. Voilà, gis ngeen bu baax a baax stade bi jamono jii nii ni nga xam ne noonu la mel. Ambiance lañ fi nemmeeku, am na ñoo xam ne jot nañoo installé wu lépp rek pour wan leen li nga xam moom moo fi am jamono jii nii. Di jaajëfal ñi nga xam ne teew nañ fi. Yéen a ngi gis nit ñee ngi wane seen contentement ak li nga xam ne moom mooy seen mbégte. Sëñ bi Fallou moom mënee jël quelques interventions. Ñu ngi leen nuyu bu baax. Bëggoon a xam
Waxal ak ñoom, waxal ak ñoom. Waaw, sant alhamdulilah.
Ak fan ngeen jógee?
Mbaaw laa jógee.
Waaw, sori na de.
Kër Mbaye waaw, sori na trop. Jaral nañ ko quoi. Waaw, parce que waa ji wootee moom moo ñu jaral li yëpp. Moo tax ñu bàyyi suñu yiitee ñëw wuy si ko. Parce que fu mu ñu jëlee démb méttoon na trop nag. Dégg na si lu nekk, mais alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax.
Lu ko jar a ko jar.
Lu ko jar rek moom moo ko jar, moo tax ñëw wuy si ni alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal.
Wax na Assane Mesere na bàyyi ruube yi.
Bàyyi Bàyyi.
ruube da ko bàyyi.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi ak fan ngeen jógee?
Maa ngi tudd François Tine, maa ngi jóge Thiès. Voilà, di rafetlu bés bi, di kontaan ci li ma gis tey fii Arena. C'est une grande première. Li ñu gis fii kenn mësu koo gis. Li nekk ci biti moo ëpp li nekk ci biir. Ça montre nettement qu'il y a une grande rupture au Sénégal. C'est la première fois nit di dem meeting, di dem campagne, woo ses militants ñëw ne leen indi leen benn, ku am fukk indil, ku am juróom indil, ku am million andil, ñu boole ñu taataan voix sénégalais yëpp, ñu wan leen lan mooy développement, wan leen lan mooy politique réellement buy jëriñ askan bi. Voilà, ñii ñëwuñu pour jëriñoo askan bi, doo ñëw pour jëriñ askan bi. Une fois de plus, Sonko du moromu kenn, moo fi ne te moo fi ne, moom la ñuy topp, toppuñu keneen.
Voilà, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Dinañ leen dégtal jamono ji li nga xam ne moom moo fi am. Yéen a gis seen noonu ambiance lañ fi daal di nemmeeku. Yaay Fatima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, yéen a gis seen noonu est. Yaa fa nekk. Voilà, yéen a ngi seen noonu niñ leen di wane image yi, contentement ak mbégte la ñuy nemmeeku ci seen ay xar kanam, te loolu le dara waralu ko lu dul ki nga xam ne moom moo leen fi woo di Ousmane Sonko, nekk président du parti Pastef les Patriotes, moom moo woote fii ci Arena. Ñu daal di nemmeeku une mobilisation forte, te pourtant am na ñu nekk ci biti jamono ji dugaguñu, waaye nag ci salle bi presque mën naa ne la quasi totalité dugg nañ. Kon li rek dafay wane que ne Pastef fa nga xam ne fa la ne woon ba léegi ma nga fa. Askan wi bëgg bi nga xam ne bëgg nañ leen ko ba léegi ñu ngi leen di continuer di leen bëgg. Ginnaaw ba leen wane li nga xam ne moom moo xew fii ci biir stade bi, ñu jëli me ñu demee côté bale fàllu jëm a xool rek ñoom ana fan lay jógee ak la moo waral li nga xam ne moom mooy seen teewaay fii ci Arena. Ndax ku ne xam ne ne Arena feesal ko yombul, waaye li ma gis ak li ma gis ci biti mën naa ne ñu ngi leen di bu baax a baax.
Waa, ñu ngi leen di fay sama doom.
Tur bi ak fan ngeen jógee?
Fatou Bintou Diatta, Kër Massar Nord lañ dëkk. Waa Kër Massar.
Ah, yéen a feesal stade bi, macha allah.
Ah, macha allah, bés bi moom ka dañ ci kontaan moom, macha allah. Ah, dañ ci bëgg a réussite totale. Projet bi moo nu ñor. Ousmane Sonko, yàlla ko yàlla musa cat ak balak seytaane. Ñëpp ñu ne dañu ne du fees, kenn du ñëw. Waa actuellement nii macha allah, laf cat, laf cat.
Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay soxna si.
Bëggoon a xam fan nga jógee ak la moo waral sa teewaay ak nan nga gisee mobilisation bi.
Wax lu mu wax dégguma.
Maanaam nan nga gisee mobilisation bi?
Ah, kontaan xanaa. Kontaan nañ torop ndax xale yi génn nañ, foogoon nañ ne tey nit ñi duñ fi ñëw comme ni ko média yi waxee, ñu ne kenn du fi teew tey, waaye ñu ngi nii de.
Ah, déet, média yoo waxuñ lool maman.
Nga yéen a ngi nii, yéen a ngi nii di ko gis, filmer leen lépp yóbbu. Waaw, waaw, nuyu nañ leen, sant leen nag, waaw.
Est solo ah ñu ngi Liberté 6. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di dem jëli ndax dañ fay seen ab patriote muy Pa Abdoulaye Touré, moom la ñuy dem rek xooli mu laaj ñu laaj ko rek ana la moo waral teewaayam. Ñu ngi leen di bu baax a baax. Pa Abdoulaye, ñu ngi leen.
Je suis en train de manger.
Ah, mais même grave, c'est pas grave.
Lan la ñuy wax ci tubaab? Kuy lekk du wax.
Mais nan nga gisee mobilisation bi tey?
Waaw, mais bettul kenn. Ah, il fait quelle heure? Il fait 13 heures. Te yaakaar nañ ne balaa 15 heures sax fii fees, balaa Sonko di waaj bay ñëw. Moom nag su ñëwee indaale mbooloo mi fii fees. Débat politique bi foofu la toll quoi. Ku mën na def, ku mënul nga nopp. Ñu muy nekk di jaay lamiñ bu rëy yëpp. Dakar Arena kenn moomu ko, patrimoine national la. Waxuma Dakar Arena sax, mais Sorano ngi ne la. Nañu dem ñu jël Sorano ñu kii quoi.
Non, est-ce que du ñoom Arena la ñuy ñëw comme yéen?
Waaw.
Daa mel ni bu tànk la ñuy def.
Waaw, ay nañ ñëw. Bu boobaa ñu xool ku nekk foo mëne. Toppandoo yomb na trop, mais toppandoo Kajoor ak Dakar Arena bokkul de.
Mais mobilisation bi forte na la ci biti, mën naa ne ñoom est-ce que sax dinañ xaj fii laay wax ñi ma gis ci biti.
Waaw, ñi nekk ci biti dugg seeguñu, dugg fi bi dafa xaw a compliqué. Mais bon, te ñun ñii suba si lañ fi ñëw ay 9 heures moins 9 heures. Te xoolal fuñ toog tey, mais bon, am nañu yaakaar ni gars yi nañ gën a ñëw. En tout cas daal, li mooy politique. Ku nekk ak li nga gëm, ku nekk ak li ngay défendre, ci fair play, ci fair play.
Merci beaucoup.
Merci.
Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Pape Abdoulaye Touré moom mi ne ba léegi rek ñu daal di jëli li nga xam ne moom mooy ñu daal di jëliwaat quelques interventions li jëm ci Zahra. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa leen fay.
Naka bu na bàyyi ci jàmm?
Maa ngi sant yàlla bu wér.
Ñu gis la Ousmane Sonko investi la ci liste yi, noonu nan nga ko gisee ak ban contentement nga ci am?
Waaw, am naa ci mbégte, am naa ci contentement vraiment, parce que c'est une question de confiance. Bu la nit wóoloo ne la dama la bëgg a dugal ci liste nationale, loolu wax dëgg yàlla amoo fayam, loolu rek dara la.
Surtout étant jeune aussi.
Waaw, étant jeune, xoolul ci âge bi, xoolul ci dara, def ko ngir xeebeel.
Def na ko amaana ne jàpp na ne kii sonn na ci combat bi. Def na ko amaana ne mun naa am une très bonne représentativité ci Assemblée nationale bi. Loolu moo tax ma def mu def.
Ak ni la waa Tamba bëggee, macha allah.
Waaw, waa Tamba moom maa ngi ñoom ñoo far. Fa laa juddoo, fa laa yaroo. Donc fii ku wax Zahra dana ne ana waa Tamba, ku wax Zahra wax Tamba. Donc lien la boo xamante ni maa ngi ñoom. Du ñuy wax Sonko mooy Diomaye, waaye Tamba mooy Zahra, Zahra mooy Tamba.
Mais mobilisation bu forte lañ fi nemmeeku fii, bëri na nit, mais ci biti macha allah.
Waaye li bettuñu, yàgg nañ di organiser, xam nañ tout le temps suñu organiser nii lay demee. Te li dafa doon baax, Sénégalais dañ koo soxla woon, militants yi aussi dañ koo soxla woon, ñu trouvé waat autour d'une table pour waxtaan, parce que échéance yu ñu jëm du ay échéance su caaxaan, département la, raw gàddu la. Donc di wax sénégalais ñu ci gën a am taxawaay bu mat, ñu ngi wax liggéey bi.
Te défi la aussi, défi la pour yéen.
Voilà, dafa la pour ñun, ñu ngi wax nañ liggéey, nañ liggéey, mënuñu liggéey dara tant que Assemblée nationale bi amuñu fa majorité, incha allah.
Incha allah, merci beaucoup Zahra bu Sonko.
Merci.
Voilà, mi ngi noonu, yéen a ngi gis noonu ambiance bi. Boo ko mënee jëlal rek fàllu ñi nga xam ne patriotes yi noonu la ñu wane seen contentement jamono ji. Jëlal ma kooku, déggal ma lii, macha allah daal. Arène nationale neex na, neex na, xumbu ne da dagan kañ yëg ci kaw fàllu. Ñu jéem a xool ana nan la ñu gisee li nga xam ne rek moom mooy bile événement. Ñu daal di jël quelques interventions, quelques xaat.
Ah, waa kii yàlla.
Sëñ, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waa ñii lay nuyu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waa ñoo si jàmm.
Mais da nga wane ab cawarte.
Waaw, xam nga damaa teel a yeewu nag. Xam nga 4 heures laa yeewu. Jàng sama alxuraan, yor nag samay kurus, def ay basma, yeewu nag def ila jam ñaajo. Bi ma ñëwee nag, incha Allah rabbi, parce que ne daa fii rek di xaar Sonko.
Mais ba Sonko di ñëw, ba doo sonn?
Non, du ma sonn parce que Sonko mooy Jomaay, Jomaay, parce que Sonko mooy Jomaay, Jomaay di Sonko.
Voilà,
Moo tax du ma sonn. Tànk fii ba ngoon, incha Allah rabbi, du sonn.
merci beaucoup. Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Yéen a ngi dégg stade bi nu muy riiree bu baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax soxna si les ziar. Di am lu ma bëggoon jàllale loo xam ne ma ko bëgg a jàllale, dafa nekk si man. Mooy ñu xam ne Ousmane Sonko, man dama part personne, man Assane, Ousmane Sonko nga Sëñ Tuubaa ni ma ko gëmee te gisuma ko. Ousmane Sonko ma gis ko te gëmoo, loolu du gëm yàlla. Ousmane Sonko li am dañ ko nangul, gëm ne yàlla moo ko defal. Man benn message ba dama ko jàllale quoi, mooy Ameth Ndoye Sen TV dem moo ko Ndoumbelane. Ameth Ndoye mu ne projet Ousmane, projet Pastef depuis 2024 mi ngi koy laaj, depuis 2023 ba léegi, 2014 ba léegi mi ngi koy laaj, kenn mënu koo envoyé numérique, kenn mënu ko envoyé PDF. Man loolu ba ma ko amee PDF, man na daaw laa ko amoon PDF daaw. Kon moom mi koy xam ne loolu du dëgg. Moom mu bëgg kaa gëm loolu nit ñi, ñi koy seetaan tamit bëgg koo gëm, ña ko nem toogal sax. Ndax man loolu ba ma ko amee PDF yàgg na. Livre boo gis ñëpp di ko gën a loolu amul, loolu fan la am? Nam nan nangu xam ne Ousmane Sonko lii mu am ni yàlla moo ko may te yàlla moo ko mën a xañaat.
Incha allah. Voilà, merci beaucoup. Merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, man la Khadija, maa ngi dëkk Grand Mbao.
Tur bi nan la?
Khadija laa tudd.
Khadija, fan nga jógee?
Maa ngi jógee Grand Mbao.
Grand Mbao la moo teewaay ak na nga gisee mobilisation bi?
Sonko rek moo ñu yëkkati, ñun Sonko rek la ñuy topp. Gëmuñu dara, bëgguñu kenn, Sonko rek lañ bëgg. Fu mu woote ñoo ngi fa. Moom rek moo ñu yëkkati, moo ñu jaral bàyyi suñu kër, bàyyi suñu doom, bàyyi suñu lépp, ñëw pour moom rek. Sonko rek la ñuy topp, ñun bëgguñu dara, ñaanuñu dara, Sonko rek, fu mu ñu woo ñu wuy ko. Solution TV nag dañ leen topp bu baax. Sa Ndiogou, mention spéciale, patriote bu mag la, ñoo ngi koy topp, ñoo ngi ci ginnaawam. Merci beaucoup.
Kenn du moom sa ndaanaan la, macha allah. Sooy bu Baye Assane Mesere, ñu ngi leen di nuyu jamono ji. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu suñ teewaay fii en tant que wala adjoint coordinateur commune de Dia, ànd ak sama coordinateur ne mu toog mooy Ibou Koli Mbodj. Ñun moom dara ñoruñu lu dul le projet de Pastef, jàppale Ousmane Sonko, jàppale Bassirou Diomaye, Sénégal jëm kanam, wasalaam.
Incha allah. Voilà, Fallou, jëlal ma drapeau yooyu noonu ci kaw di symboliser li nga xam ne moom mooy Sénégal, di wane que ne Sénégal rek moom moo leen ñor ginnaaw ba Ousmane Sonko, président du parti Pastef, ñoree leen. Voilà, sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, tey di wax ne Sénégalais yi, di wax opposant yi ne leen.
Mais fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Saint-Louis. Waaw, dañuy wax opposant yi ne leen ku mën na def, ku mën na def, jarul xuloo, jarul xeex.
Non, dañuy def.
Waaw kay, ku mën na def, suba na am ñu woote arène.
Non, stade Abdoulaye Wade lañ jëm ñoom.
Ak pes moo gën a jege, nañ leen wax ñu woote foofu. Xam ne doole yemul quoi.
Ñun ñoo paasal suñu bopp ñëw jëndal suñu bopp ticket, kenn fayuñu. Ñoom loolu amuñu ko. Affaire bi gëm-gëm la ak mentalement.
Merci, dina ko dégg incha allah. Ñu leen nuyu bu baax.
Dama bëgg a lancer benn message pour sénégalais yi. Le 17 novembre na ñëpp votel président Ousmane Sonko. Bu ko defee ñu libérer Sénégal, jox Sénégal li nga xam ne moom la moom. Képp ku leen wooteel, votel nga Sénégal. Ku leen votelut, votel nga ñi nga xam ne ñooy noonu Sénégal. Ndax alalu Sénégal tey fa mu nekk ci tubaab yi, élection yi moo ko fa mën a jëlee. Mais wax Sénégal yi ne leen coow yu bëri na. Am na waajoo xam ne saa bu président Sonko génnee joxe message wax ak askanu Sénégal, moom itamit mu ne dana génn wax ak askanu Sénégal. Waaye dama leen a bëgg a wax kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko papam dafa nekkoon koo xam ne jàngalekat la woon ci enseignement bu Sénégal. Ñu rajee ko, mu dem France jàng ba nekk magistrat, mu ñëpp si waat Sénégal pour liggéeyal réewam. Bi mu ñëwee, état bi bëggoon koo defloo salle bleue.
Sëñ bi, ñu tënk ko rek.
Salle bleue mu bañ ko et ñu rajee ko mu dem Casamance. Moo tax Ousmane Sonko nii mu mel ci baayam la ko jëlee. Waaye ñu koy contre Bougane Gueye Dany, noonu muy def noonu la baayam meloon, moo tax moom it noonu lay def.
Bu wax loolu.
Wasalaam.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi ak fan nga jógee?
Maa ngi tudd Aouna Kane Diallo, responsable politique, membre MODAP bu Pastef unité 22. Waaw soxna si, tey dañoo am mbégte ndaxte borom ñaari millions yi turandoo yi moo woote, mooy président premier Ousmane Sonko. Waaw, réew mi nag Yàlla indil ñu ko mel ni premier ministre Ousmane Sonko. 4 at mu ngi xeex ndax Sénégal génn ci ay nooteel. Nooteel bi nag, incha allah, ñu ngi xam ne le 17 novembre ci la bëgg nooteel bi jeex tak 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 ci Sénégal, ndaxte bu ñu amee 155 députés, boobaa ñi daw lakkatu dem ci réew mi tubaab yi jël alalu Sénégal dina mun a voté bi Assemblée nationale projet de loi boo xam ne fu waay munta nekk jël dërëm Sénégal yi daw dina ko mun a dakkuwaat ñëw indiwaat Sénégal, delluwaat Sénégal lu mu moom. Ndaxte alal bi dañoo wax ne alal réew mi ñëpp ko bokk, ñëpp war a gis seen bopp. Waaye ay benn groupe bu ndaw boo xam ne jël alalu réew mi daw ak moom te Sénégal nekk ci ay nooteel bu métti, loolu la ñu bëgg mu jeex à partir de 17 novembre.
Merci beaucoup.
Jërëjëf fay soxna si yow kon.
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom moo milee. Ba léegi rek ñu daal di dem jël ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi ñëw ngir teew ci wootewu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Su baaxee rek Fallou, ñu daal di dem jëli ña nga xam ne suñu maman lañ. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, ba léegi ñu daal di avancer un peu dem ci beneen côté. Yéen a gis noonu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel chaîne bi lee di Solution TV. Lépp rek ngir daal di leen di dégtal lépp loo xam ne moom moo xew fii ci.
Naka mu?
Mu ci loo ne?
Waaw, waa Solution TV ngi nii.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi leen di suivre, di suivre ñoom Sadio. Ils sont très pertinents en tout cas. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax yéen waa.
Sa teewaay, nan nga gisee mobilisation bi?
Kontaan. Lii moo tudd ku mën na def. Ça va, comme je vous dis, Ousmane Sonko, il est révolutionnaire. Te c'est un innovateur aussi. À chaque fois boo seetloo day indi lu bees loo xamante ne ñi fi nekkoon duñ ko indi. Franchement, et je salue tout cela li xew nii yëpp. Et il est même 13 heures moo jot, maanaam c'est incroyable lu nekk.
15 heures lañ joxe woon rendez-vous.
Mu ngi noonu, moo lay wan ni sénégalais yi dañoo jël Ousmane Sonko dugal ko seen biir xol. Ousmane Sonko jël boppam tamit jébbal ko sénégalais yi, moo tax mu am li mu am nii tey. Ah, du dakaa tëdd nelaw rek am te de, dafa liggéey lii pour am ko. Donc c'est une fierté man ma nekk fi di couvrir événement bi, di assister ci organisation bi, di leen jàppale itam seen liggéey bu baax a baax. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax seen travail.
Kontaan nañ.
Maa leen gën a bëgg.
Merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi koy jaajëfal moom nag ab patriote la, dañ koy gis à chaque fois rek muy bàyyi xel Ousmane Sonko. Maman, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay sama doom.
Voilà, ñu bëggoon a xam rek seen teewaay fii nii ak nan ngeen gisee mobilisation bi.
Mobilisation bi, suñu teewaay bi di sant Yàlla, julli si yonent bi, salaama sali Seydina Mohamed. Ñun ñooy jigéenu magu Pastef bu Sonko, bu Ajaratu Ayda Ndiaye mu nekk suñu présidente. Di bëgg Sonko nag si kanam si kanam. Depuis 2014 ñu gëg Sonko, ñun ñooy ay yaayam. Di ñaan Yàlla rek, assemblée yal nañ ko jël 100%. Te Sonko nag jiite ñu nag, Diomaye 10 ans, Sonko 10 ans, ba 50 ans nag la ñu soxla suñu doom yi. Yal na leen, yal na Yàlla fa leen ci cat. Man de Ajaratu Adja Ami Ndaw, sama juróom sama at.
Mais fan nga jógee?
Kër Mbay Fall laa dëkk, Kër Mbay Fall laa dëkk, si te sa taar si teer bi. Sonko may naa ko 5 at samay at.
Ndeysaan, jëlal loolu.
Ndax bëgg ko rek.
Mais ñu gis nga yor ki nga xam ne moom mooy suñu papa.
Oh, doyen Alla Kane.
Waaye Alla Kane ku baax.
Très bien, si question bi ma laaj. Kii nag mooy papay Sonko, impôt et domaine. Sonko, doyen Alla Kane la fekk impôt et domaine, mu nekkoon papam. Daal doyen Alla Kane mooy lépp Sonko. Chaque jour mi gisanteeg moo koy xelal, muy ku baax, nekk législative, moo nekk cinquième position. Di ko ñaanal mu dugg assemblée nag, waaw.
Di ko nuyu bu baax a baax moom doyen Alla Kane ak suñu maman mère Aïda. Gisaguma ko mère Aïda, xaaral ma dem xooli sama maman. Salaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Mais ana mère Aïda?
Mère Aïda Ndiaye.
Voilà, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Man la Assou Samb, jigéeni Magi Pastef. Aïda Ndiaye la ñu àndal, elle est investie sur les listes. Bëgg nag au soir du 17 incha Allah opposition gas kamb ba mu xóot dugg ci ndax gàcce, loolu la ñuy ñaan.
Incha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, mère Aïda.
Léa, na nga def?
Waaye ci jàmm.
Ça va bien.
Alhamdulilah, ñu bëggoon a xam rek noo gisee mobilisation bi.
Ah, mobilisation bi des na, gaa yaa ngi ñëw. Xam nga njóobeen yi foog ñu añ.
Bëgguñu ceeb.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga Ousmane du seen morom. Situation bi mooy li leer, Ousmane du seen morom. Gis nga lii barki démb rek la ko wax. Macha Allah, te ñëpp ñëw nañ.
Ak cagnotte bi aussi.
Waaw, macha Allah. Te gis nga nag yëf yaa ngi leer le 17 incha Allah.
Waaw.
Le 17 door mu daanu rek.
Badou.
Maa la wax lii.
Dëgg la. Voilà, mi ngi doon ñu koy nuyu bu baax a baax moom mère Aïda Magui Pastef, moom mu nekk koo xam ne voilà sax ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Fan ngeen jógee ak tur bi?
Maa ngi nuyoo di nuyoo Sénégal yëpp, particulièrement à notre président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre Ousmane Sonko et tout son gouvernement. Bon, di nuyu nag nuyoo bi yëpp di ko jox sama yaay Ajaratu Fadié Fama ñu ci Sicap Baobab, mu séddale ma ko magu Pastef yëpp. Maa ngi nii tey dama doore adhéré ci magu Pastef ndax nag di gis argument wu Sa Ndiogou, bëgg leen lool, te lépp lu fi Seydi Lamine bàyyi woon rafetal nañ ko, teg ci seen tànk. Cheikh Niass, képp koo xam ne kii mët na ko responsable rek, teg na ko ci kanamam. Oustaz Assane Diouf, merci à vous, kontaan nañu ci yéen waa Solution. Allez, bonne chance. Majorité à l'Assemblée nationale, majorité plus de députés à l'Assemblée nationale. Ñu am beaucoup de vigilance pour mën a seet xale yi nga xam ne ñu ngi leen di torturer au-delà de notre pays wala les villages les plus reculés. Macha Allah, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Voilà, maman, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen fay.
Nga yor organisation Magui Pastef.
Waaw, ñoo fi nekk daal, dugg ci écharpe yeeg casquette yi di créer. Par exemple, le maître du jeu nee na Diomaye la, yooyu yëpp ñoo ko créer, rendre hommage au doyen Alla Kane mi nga xam ne nag vraiment jar na ko. Suñ ko xoolee daf ñuy gën a may courage ak la coordonnatrice nii Adja Aïda Ndiaye, ñu topp ci gannaawam, bëgg ñu am ndam rek. Projet bi am ndam rek moo ñu soxal. Waaw, la réalisation du projet rek moo ñu soxal. 2050 incha Allah, par étape la. Bu ñu ne dañuy xaar ba 2050, par étape la ñuy def, di évoluer, di dem, jub jubal jubbanti incha
Allah.
2024 2029
2029, 2035.
Ah maman tamit nag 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 nag, mais may leen ñeneen ñi bokk.
2050.
Voilà, mi ngi noonu nag. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Voilà. Donc,
Ñu bëggoon a xam rek nan nga gisee mobilisation bi.
waaw, c'est quand même exceptionnel. Quoique bon, les choses se passent à 17 heures, 17 heures lay am, mais les gens sont déjà là. Xam naa ne ku yéex moom du am place. Maintenant lii dafay wane rek quand même lan la suba nar a mel. Déjà kii gisoo fi ku ñu jox car rapide, gisoo fi ku ñu jox bus. Les gens sont venus d'eux-mêmes avec leurs moyens et je crois que c'est illustratif. En tout cas kontaan nañ trop, voilà, merci.
Merci beaucoup. Allez, merci beaucoup. Ba léegi rek ñu daal di dem. Lii mooy cellule Pastef Zac Mbao, ñu daal di fay jël quelques personnes ñu wax ñu ana lan moo waral li nga xam ne rek moom mooy seen teewaay fii nii. Ñu bëggoon a xam seen teewaay.
Ah,
Ñu bëggoon a xam seen teewaay.
waaw, teewaay bi dara warul ko. Ku sell ki rek, ku sell ki moo woote. Donc ku sell ki bu wootee, lépp loo jàpp rek da nga war a bàyyi. Sénégal instant, Sénégal ñëpp a war a ñëw. Waaw, mais li may ragal, est-ce que salle bi dina antan nit ñi? Loolu mooy problème bi.
Loolay wax.
Waaw, loolu.
Loolay wax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Non, dañoo kontaan rek. Tey bisu mbégte la quoi.
Mais ñu fekk la ngay seen Solution TV.
Waaw, mais moo fi nekk.
Dëgg la, mooy seen bu wóor.
Da ngeen a ànd ak askan bi te ñu Kontaan nañ ci yéen.
Seen de la solution.
Affaire bi daal nii la moom. Waaw.
Voilà, soxna si, leen.
Mame Diarra wuyu.
Ak fan ngeen jógee wala Zac Mbao?
Dégguma.
Ma ne fan ngeen jógee, mobilisation bi na nga ko gisee?
Mobilisation bi, man mun naa ne Ziguinchor laa, waa Ziguinchor, mais Dakar fii laay nekk di liggéey, tout ça. Mais Ousmane Sonko quand même lu mu def nii rafet na trop, def meeting am, gars yi di si jënd ticket, ku mën na def, ku mën na bàyyi, loolu la.
Ku mën na def, ku mën na bàyyi. Sonko laa fi gis, Sonko Junior. Ñu ngi leen di bu baax a baax.
Eh, naka mu nag?
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm kay.
Sa teewaay ak mobilisation bi.
Waaw, mobilisation bi, lii moo waral Sénégal ñun dañuy ñëw pour defar Sénégal, parce que boo xoolee, c'est la première fois lii di am quoi Sénégal. Ñuy war a préparer campagne, ñu ñëw organiser lii, ñu am ticket yoo xam ne par 1000 francs la, am ñoo xamante ne 50 000 la, am na ñoo xamante ne 1 million la, pour maanaam organiser suñu campagne. Mais loolu sénégalais yi jàngat la, parce que c'est la première fois ni politicien di ko def. Kenn joxuñu paas pour ñu ñëw, kenn joxuñu oto pour ñu ñëw, ñu ñëw ñëwal suñu bopp, ñëw fii dagg ticket, ñëw fii dugg. Nga xam ne loolu noonu ñun ñoo parti boo xamante ne.
Pas facile.
C'est pas facile. Kenn waxuñu kaay xoolal salle bi lu mu mel.
Ci biti moo raw.
Voilà, léegi nag nga xool quelques minutes fii dina fees. Comprendre nga lu ma la voilà, man maa leen.
Sonko, ñu ngi lay nuyu.
Ne jeg naa la gis nag quand même waay.
Dinañ gisee, dinaa la invité. Wala xaaral, maa ngi ñëw.
Bi ñuy ñëw togg nañ ay mbana indaale, bi ñu ñëwee fekk nañ fi ñu taal ay mbana, xaaral.
Voilà, Oustaz Thiep, ñu dem ci kaw, ñu dem ci kaw daal di koy waxtaanee. Assane mi ngi fi.
Ko moom man moo ëpp doole.
Te loolu.
Sonko solution, waaw kay.
Solution TV amul leneen, chaîne de la solution, comme niñ koy waxee. Solution moom mooy chaîne de la solution, moom mooy indi solution yi. Loolu nag nga bëgg nga bañ, da ngay daal di nangu. Oustaz Thiep, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Télé bu mag bi, télé bu baax bi, Solution TV. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu kilifa gi muy Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu sunu xarit Soy bu Diouf ak sunu tippoo nag muy Baay Assane Mesere mu baax mi, les grands chroniqueurs, ñu ngi koy siyaar bu baax. Tey nag bi nu ñëwee, sunu xel dafa dem ci loo xam ne sunu maam ko daan wax, muy ay baat. Sama maam da daan wax naan soo nekkee ak nit mu lay diir mbagg te doo moroomam, jërul nga naan ko duma sa morom, saa boo lu mënut jëf jaa koy tontu. Kon jëfi tey ji ton na. Bi des mu ne ma oustaz, ma ne ko naam, mu ne ma bu jaam nammee Yàlla namm, namm nammeelu jaam mooy patiente, nammeelu Yàlla mooy namm nammee, nammeelu Yàlla nag mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Moo tax ma waxoon ni ña fi doon toppandooy mitin, ña fi doon toppandooy mitin aka dajale presse di fen, nañu génne wooteb kañot. Woote yomb na de, waaye wooteb kañot te fii dañoo jaay billet yi. Fii nañu xam ni billet yi c'est pas gratuit, da ngay jënd billet indaale sa 1000 francs passe fa nga jógee aller retour, Sonko du la ko jox. Kon ñu xam ni ma ne dëgg rek mooy dëgg. Bi ma ñëwee ci buntu stade bi, dafa am loo xam ne dama ko sama xol sedd. Seydina Ousmane Sonko
Bi mu génnee ni benn dugub lay xëddee, benn dugub daa manqué. Ma gis ku génn wax ay nen, ñëpp bàyyi nen. Buntu stade bi amul kenn kuy jaayub nen tey. Kon ñu xam ni pro rek mooy pro. En tout cas kontaan nañ bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal. Liggéey bi rafet na, merci beaucoup.
Merci beaucoup Oustaz Thiep, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Cheikh Sonko la, ziar naa leen. Cheikh Sonko la bu sëñ Saliou. Jaay faay, maa ngi leen fay. Ziar naa leen bu baax, kontaan naa. Bis bi maanaam tax ñu ñëw fi, li ñu fi gën a mën a indi. Maam tey boo gisee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye seen liggéey Sénégal gépp dañ koo rafetlu, mais dafa am ne dañoo nekk ci biir Sénégal gi bukki yi ñu war a tontu. Ku ci mel ni Cheikh Bara Dolly, man Cheikh Bara Dolly Mbacké moom laa tontu, man mooy sama problème. Ndax en tant que Touba, ñun Touba lañ dëkk, mais Dakar gii laa nekk. En tant que seen Touba, ñu xool Ousmane Sonko liggéeyam, macha Allah, personnalité am ak pas-pasam ak gëm-gëm. Tey jii mu toll meeting boo xam ne tey jii Sénégal gépp jox nañ ko bopp. Waaw, maanaam tey mu toll tey moment boo xam ne Sénégal gépp jox nañ ko bopp. Mu nekk biir Touba ne képp ku woteel Ousmane Sonko, képp koo xam ne ni woteel nga ko nguuru Diomaye. Waaw, képp ñoom ku leen woteel, ñoom ñaar ku leen woteel bu ne woteel nga ngóor jigéen wala maanaam woteel nga kii bi, loolu moo dul yoon. Ci laa xam ne kooku bukki la, comme li ko Ndiaye Touba waxoon rek, bukki bu sàngoor deru bay ne moom nag Touba dañ ko faa war a jëlee ndax amu fa place. Ndax Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ñoo ko gën si biir, gën ko ci bit. Di leen ñaanal yéen seen cameraman yu ñaawul yi, macha Allah, di leen béggee, di kontaan ci yéen. Ok.
La jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay sant, ñu ngi sant bu baax Solution TV, di wax ñu ngi sant Seydina Ousmane Sonko, jàmbaar ji. Waa man baykat la, yàgg naa bay depuis Abdoulaye Wade ba léegi. Engrais bi ñu am ren musuñu koo am. Waaw, engrais ren dafay yomb, saako 6500. Tool yi naat na, macha Allah, kontaan nañ ci moom. Ñun jeunes yi Ousmane Sonko lañ àndal, parce que moo ñu wax li tax ñu gëm ko, wan ñu ko, jëfe ko, ñu gis ko. Kon donc kontaan nañ si moom baax, di ñaan fii ba 50 ans Ousmane Sonko ci bopp réew mi ak Diomaye. Jërëjëf, kontaan naa, merci beaucoup.
Jaajëfal bu baax a baax. Voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Pardon, pardon.
Voilà, très rapidement rek.
Waaw.
Tur bi ak la moo war a teewaay.
Cheikh Mbacke Diané. Waaw.
Ak fan nga jógee?
Pikine lañ jógee, Pikine. Di topp Sonko rek. Xam nga ñun ay patriote 100% lan. Ñii du caagin danoo rafet wala danoo mën a sañse moo tax ñu topp leen. Danoo gis seen bëgg réew mi. Ñu am si ñoom yaakaar bu rëy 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 rëy. Te nag li may ñaan état.
Heureusement wala heureusement, li nga xam ne gis nañ ko fi mooy wane que ne ñi nekk ci biti ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci biir. Est-ce que ñii dinañ xaj ci biir? Loolu nag mooy wax ci wala itamit c'est la bonne question qu'on doit se poser. Est-ce que ñi nekk ci biti dinañ xaj ci biir? Loolu dina doy waar lool lool lool, ndax jamono ji fii mi ngi fees dell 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 ci biir, macha Allah. Léegi nag ñu xool ba xam ana. Merci beaucoup. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Problème bi lañ bëgg.
Problème bi mooy
Dañoo ko jëloo ñëw.
Stade bi lii la, mais lii fan lañ ko waroon a yóbbu? Grand Théâtre wala fenn def.
Wala stade Abdoulaye Wade.
Fees na.
Fees na moom.
Bi mën ngaa taxaw. Voilà, biir gi donc pour régler ko problème la.
Dëgg la. Kon ku teelu ta ñëw, mun naa ne jamono ji pour nga dugg problème la, ndax ñi ngi bëgg leen a won ci biti la moo fa am, mais gis nañ ne porte bi jamono ji dañ ko bloqué, ndax bëri bi nga xam ne nit ñi mala nit ñi bëri nañ ko ngir ñëw rek fekkee si wootewu ki nga xam ne moom mooy le président du parti PASTEF, Ousmane Sonko. Gis ngeen ci biir la nga xam ne jot nañ leen ko wan, mobilisation beeg ambiance bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fa. Ñu dem xooli ci biti, xam naa ne dina jafe ndax génn bi metti na. Sécurité bi ñu ngi taxaw ci buntu bi ngir rek daal di mën a gérer li nga xam ne moom mooy mbir mi, ndax mënuñoo bàyyi ñëpp ñu duggandoor noonu, dafay xaw a doy waar. Kon dinañ def tekk ak tey rek, dugg nànk-nànk, yëg ci kaw, toog jël sa place, gis li nga xam ne moom mooy ambiance bi. Gis ngeen sànq ba ñu wanee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni nga xam ne noonu la peuple bi wala ni nga xam ne noonu la public bi jógee yooxu, yëkkati seen ay drapeau di symboliser que ne ñoom Sénégal rek moom moo leen ñor, waaye tamit Sénégal rek moom la ñu bëgg. Voilà, dañoo bëgg a génn, mais instant bi dañoo bloqué wu ci buntu bi parce que sécurité bi dafa bloqué buntu bi, ndax fii ci biir xam naa dugg bi du mën a yomb. Ñu ngi dugg benn par benn, benn par benn lañ leen di bàyyi ñu dugg.
Lépp rek ngir gérer li nga xam ne moom mooy sécurité fii nii ci Arena. Lépp rek di ngeen ko mën a am, mais nag continuer leen di partager live bi pour que ka nga xam ne mënu koo gis mu mën koo gis, am may possibilité ñeneen ñi nga xam ne nekkuñu fii ci réewum Sénégal wala tamit ñu ngi fii ci biir réewum Sénégal, mais jot bi moo leen dul may à ce que rek ñu daal di ñëw fekkee si bile woote. Kon partager leen bu baax a baax li nga xam ne rek moom mooy live bi, dafay nekk lu am solo. Seen ay commentaire nag ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax. Voilà, génne nañ ci beneen porte bi ngir dem rek fekk ji ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci buntu bi ngir jéem leen a laaj exactement la nga xam ne moom mooy seen teewaay fii ci li nga xam moom mooy Dakar Arena. Voilà, Fallou, ba mënee rek nga ñëw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, tey damaa ñëwoon nag assister giga meeting bi, ñëw wuy si suñu leader, le président Ousmane Sonko, bi nga xam ne ñun moom la ñuy topp, moo nekk suñu référence ci politique. Waaw, tey loolu moom moo ñu indi fii, préparé waale suñu ay campagne élection législative yi.
Ayca, ñu gis ne tey Pastef presque couche yëpp représenté na leen ci législative yi. Ñu bëri saluer ko, ñu bëri jàpp ne aussi lu ñëpp moom, lu ñëpp bokk, ku nekk daf ci war a jël cëram.
Waaw, dëgg la, ñëpp nangu nañ ne liste bi c'est une liste inclusive. Gis nañ ci touche yëpp, comme ni ngeen ko gisee, comme ban gis nañ ci les personnes vivant avec un handicap, gis nañ ci mag ñi, gis nañ ci enseignants yi, gis nañ ci góor ñi, jigéen ñi, gis nañ ci ndaw yi, la jeunesse, gis nañ ci pratiquement tey touche yëpp président Ousmane Sonko laal na ko, mu lu ñëpp rafetlu. Lii nag mooy wane le vrai visage de Pastef, di wane ne Pastef c'est un parti intègre, di wane le président ku yaatal la te bëgg na tey jii ñëpp gis seen bopp ci réew mi. Bëgg na tamit tey jii képp koo xamante ne wet ga nga nekkee la nga xamante ne ni njàmbat la fa, bëgg na nga yóbbu ko Assemblée nationale. Ndax tey man mën naa wax ci turu handicapé yi, mën naa wax ci turu jigéen ñi, mais tey jii jeunesse bi la ñu soxla, man mën naa ko bañ a xam. Kon tey bu ma jëlee nii, mën na jëlaat na keneen koo xamante bokk na ci keneen, bokk ci keneen. Kon loolu moom lu ñuy saluer, lu ñu rafetlu, te yaakaar naa 15e législative bi dañ koy gagné, dañuy am majorité incha allah.
Jaajëf.
Voilà, merci beaucoup. Amoon nañ yéene loolu jël ko moom itamit. Ndiaye Touba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, fay naa leen. Kontaan ci yéen, di wax Sénégalais yëpp lii ñu gis tey kenn mësu koo gis. Siga meeting boo xëy ne ku ñëw da ngaa dagg bee dugg pour seetaan meeting bi. Yaakaar naa ba Sénégal ba léegi président Ousmane Sonko moo ko tontu ko ciy jëf moo jafe. Képp ku man lii defal wooteel gratuit ba xam di nga gis li nga gis bu ca teg sax di laaj 1000 francs. Kon nag président Ousmane Sonko, sénégalais yi yaakaar yéen amoon ci moom daa yokk waaye wàññeekuwut. Kon naa leen bàyyi ak Cheikh Omar Bamba mi nga xam ne mooy kilifa gi.
Leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen nuyu.
Soxna Lalla, ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax. Yéen jaajëf. Waaw, di leen siyaar, di leen sant, di leen jaajëfal ci teewaay bi. Di wax Sénégal yëpp ne li ñëpp doon xaar egsi na. Te ku gis mobilisation bi xam ne fii jàmbaar dëgg moo ay jàmbaar ñoo fi nekk, ay vrai patriotes ñoo fi nekk. Parce que li daa am amatul mooy ñi daan joxe ay xaalis, joxe ay chandise. Tey nit ñi ñoo joxe seen xaalis bopp, jënd seen i lekk, ñëw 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 5 heures avant l'heure pour bëgg a teewee, di buuxante même ngir mën a dugg. Lii nag day wane ne changement bi ñëpp doon wax, déjà le changement est là. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Cheikh Omar Bamba, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna Lalla.
Nga nekk liste ci liste titulaire bi. Nekk Modap. Am fa taxawaay bu am solo. Ñu gis leen ngeen def seen mobilisation. Laataa sax heure bi di tàmbali, yéen ñëpp ngeen ñëw teew.
Waaw, xanaa rek répondre à l'appel du devoir. Sénégal li ko war a jëmale kanam, Sénégal li ko war a génn ci guddi gi mu nekk, Sénégal bu nekk war naa yëg ne kenn du la ko defal, yaa ko war a defal sa bopp. Te le président Ousmane Sonko ci loolu rek la ñu woo, waaye teg ko ci vision bu claire ak engagement bu leer naññ. Loolu nag jàpp naa ne ku ne war na ci wuy si, mais doomu daara yi ñoom ñoo ci raw, ndax comme ni ma koy waxee, doomu daara yi lu Sénégal def doon rek ñoom ñoo ko def. Lii nag c'est une première, maanaam Sonko c'est le Sonko de tous les superlatifs. Première fois Sonko moom laay woowee Sonko de tous les superlatifs, maanaam ci histoire Sénégal kenn mosu fa gis président de la République boo xamante ne maanaam nu ñu koy waxeeti alternance bu am ci benn tour, waaye kenn mosu fee gis premier ministre bu daj li nga xamante ne moom la premier ministre Ousmane Sonko daj. Kenn mosu fee gis meeting boo xamante ne dañuy fay mbooloo mi di raj raj loo ci bunt bi, teel a ñëw lool, te kenn ku nekk jàpp ne lépp yow la waroon. Loolu nag li muy tekki mooy le peuple sénégalais yeewu nañu, dañoo nekk en avance sur les politiques, ba xam nañ fi seen njëriñ nekk, Xam nañ vision bi nga xamante ne moo leen ci mën a génne, ñoom ñëpp ñu épouser ko. Loolu nag maanaam muy jéego bu njëkk ci développement Sénégal, muy conscientisation, muy Sénégal yëpp yëg ne maanaam li war a doxal réew mi kenn waru leen cee jiitu, ñu taxaw ci. Loolu mooy boo demee ci référentiel bi, moom la ñuy wax un capital humain et l'équité sociale. Capital humain mooy nit ñoo xamante ne dañ leen di mooñaale ak patriotisme, mooñaale leen ak citoyenneté, ba saa yu réew mi soxlaa ñu taxaw engagé wu à leur péril de risque. Te fii sax nag péril amu fi, risque amu fi, waaye aw yoon la woo xamante ne yoon wu ñu yaatal la. Li ci des rek mooy joxante loxo, dox jëm ci Sénégal gi nga xam ne li ñëpp bokk ñëpp dañ ci jot.
Mais album bi nga xam ne yor nga ko jamono ji nii nga yor sa loxo.
Waaw, téere bi sama benn mbokk patriote moo ma ko jox léegi, da ko bind ci Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall nag maanaam aw doxinam dafa day daje lu bari, wala boog doxinu Pastef day daje lu bari ak doxinu Cheikh Ibrahima Fall, ndax don de soi pour la patrie, maanaam nit koo xamante ne bëggul dara lu dul réew mi ba joxe boppam ngir réew mi, loolu mooy philosophie Baye Fall, ci la Cheikh Ibrahima Fall doon dox. Moo tax ma yoraale ko, mu bokk ci li nga xamante ne sama yóbbal la. Maa ngi am njort lu rafet ne dinaa ci fekk ay njëriñ yaat, ndax Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam ne géeju xekma la, waaye sunu mbokk taalibe bi Mor Talla Dieng moom it ñu xam ne téereem bi téere bu am solo la, ñu bàyyi ko xel.
Merci beaucoup Cheikh Abdou, moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom nekk président du parti, président du mouvement Modap, excusez-moi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Voilà, ñu daal di dem ba léegi rek jëli li nga xam ni moom mooy quelques interventions, ndax jamono ji ñu ngi nemmeeku wala nga xam ne rek moom mooy une forte mobilisation ba léegi ci biir, ginnaaw ci biti, ci biir ba ñu amee li nga xam ne moom mooy ab mbir. Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ça va, ci loo nekk yow? Sonko de moo Ah, Sonko moo woote, moo tax ñu wuyu ji ko.
Mën na def ngeen wax.
Ñu ngi nii fii Dakar Arena di waajal élection yi, te incha Allah rek bu soobee dañuy gagné 150% lañ koy am. Waaw, amul werante.
Ne leen Bougane na woote. Lu Sonko def de, maanaam Bougane lu Sonko def da koy def léegi. Bougane nee ko léegi ah. Waaw, na wootee fii.
Xam nga man nag leen rek moo metti, Sonko stade bi mu jël dafa ndaw. Lim ñu Franchement fii xajuñu fi.
Ci biir, ci biir.
Beneen yoon nag na jël stade Ablaye Wade mbaa Senghor mais Fra dafa ndaw.
Wax na dëgg, Ablaye Wade ba la ñuy laaj. Ñun danoo sonn bii, danoo sonn ci bii, ndax bii dafa tuuti. Sonko Ablaye Wade ba leen bëgg. Nañu dimbale waay.
Jarul jooy.
Moom mooy mujjee woote, ëpp ndongo gën a gëm la.
Loolu.
Opposant yi laay may tuuti rek, nañ muñ tuuti rek. Opposant yi may leen ci tuuti rek, dañoo jàpp.
Ñun lii xajuñu fii. Xajuñu fii. Sonko beneen yoon xool yóbbu ñu fële.
Ablaye Wade.
Xuloo wuñu, xeexuñu, ko mën na def.
Ku mën na def. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Teewaay fii nii.
Waaw, Seydina Ousmane wooteem bi wuyu ko, parce que yàlla na ko yàlla defal, jàppale ko li mu bëgg mu am ah. Solution waaw, incha allah, yàlla na yàlla defal lépp incha allah.
Voilà.
Waaw.
Solution bu solution, xaw ma seen bu solutionné.
Solution mooy ànd ak Sonko ñu solutionné dëkk bi.
Dëgg la, incha allah. Voilà, boole may ma jàll tuuti rek dem xooli côté bële, di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax gis naa li nga xam ne moom mooy seen taxawaay comme ni ngeen ko nemmeekoo jamono jii nii, di jaajëfal ñi nga xam ne ah, excusez-moi, maa ngi jéggalu, may leen ma.
Waa Sans Limites nee nañ dañuy direct, bu leen yàq suñu.
Nga ne ma lan?
Voilà.
Sax ñoo eh, mais waa Sans Limites lan la nii?
Dem leen, dem leen.
Du ma ko laal, dina ko dégg. Voilà, mi ngi noonu nag, ñoom waa Sans Limites ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, nekk suñu ay confrères ak suñu ay consoeurs daal di fay nekk. Ñu jëli quelques interventions.
Jël leen kaas, amul naan, amul fay si barke Ousmane Sonko. Lii Ousmane Sonko moo ko waral. Amul fay dara.
Solution.
Sa Ndiogou.
Solution.
Solution damaa ju maa ngi jégalu.
Dëgg la, amul problème.
Ndiogou.
Mi ngi fa.
Ana sooy bu.
Mi ngi fa.
Baye Assane.
Mi ngi fa.
Man nag naa la wane affaire. Man suyo bi rek laay topp, barke yonent bi.
Kontaan naa ci liggéey.
Ah, man yéen dama leen bëgg.
Mooy seen bu baax bi.
Man barke yonent bi.
Mais boole ñu toppul ko leen di topp.
Kese yow moo ma jaaxal. Kay naan.
Dëgg la, damay voilà, ñu dem xool rek.
Yow laa doon wër.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a
Di bëggee Alaaj Sa Ndiogou, Baye Assane Soy bu di leen ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan rek. Yéen ay jubbanti rang yi quoi, bi rang yi dëngee yéen a koy jubbanti ba léegi. Ñun bu ñu xëyee yéen la ñuy concentré di leen seetaan.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak wér ak yokkute ba yëg ko, dem ba mu nekk télé bu gën a mag ci Sénégal.
Allahumma amiin.
Bëggee nañ, kontaan.
Voilà, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax ni ngeen bëggee di ko safoo li nga xam ne rek moom mooy chaîne bi la di Solution TV. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu waa baax a baax, di leen jaajëfal. Fallou, jëlal ma loolu ñuy wane li nga xam ne rek moom mooy teraanga gi am fii ci Fii ci Dakar Arena, comme ngeen ko gisee jamono ji, voilà, gratuite gratuite la ñuy joxe jamono ji. Voilà, ñu daal di dem rek, ñu daal di dem.
Waaw, Sonko rek, barki yonente bi.
Sonko rek la ñuy topp. Bilaay ak Kaba.
Mu nekk nag
Mooy Sonko te moom la ñuy topp ñun.
Tey ku ñuy tere lii tey robel yi bëri nañ fi de, loo dégg rek xamal leen robel.
Rek la ñuy topp, moo ñu ko jaral. Ñun Bàyyi suñu lépp.
ko jaral de, gis nga.
Sonko rek.
Voilà, yéen a ngi gis noonu, ñoom tam ñu ngi wane li nga xam ne moom mooy seen mbégte, di wane que ne Ousmane Sonko moom moo leen jaral lii le. Gis ngeen jaaykat yi, macha Allah, ay jàmbaar lañu lool lool lool. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel aussi.
Sonko rek.
Voilà, ñu borom drapeau, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Seen teewaay ak nan nga gisee mobilisation
Bëgg ko sell ki rek mu wàññi jub, jubal, jubbanti kese. Ay bopp yu ñuul kese nga fiy gis, ay quelque part nga fi gis, mooy wan na ñun jeunesse bi am nañ yaakaar ci moom, te incha Allahu rabbi fi mu bëgg a yeggale réew mi dana ko fi yeggale, incha Allah, bu soobee borom bi.
Voilà, merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Fay nañ.
La nga gisee mobilisation?
Mobilisation bi rafet na trop, kontaan nañ ci gars yi, ndax li ko jar rek moo ko jar. Tappale ak dëgg ak lu dul dëgg du benn. Dakar du saf ñaari yoon, bii nag benn yoon la saf, ñëpp xam nañ ne moo nekk si yoon bi. Kii lu mu bëgg danañ ko ci fekk si, ndax daf ñu fekk foo xam ne ñii teguñu si yoon. Ku tegu si yoon nag bëggul ku tegu si yoon, loolooy problème bi. Kii daf ñu yee, daf ñu woon yoon bi. 6 mois yi mu teg nii, ñun gis nañ suñu bopp. Réew dañ koy teg si yoon. Ñii luubal suñu alal nañ ko delloo si, bu mu ci wut lenn loo xam ne dana ko regretter.
Beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñoom ñëpp rek wane nañ li nga xam ne moom mooy seen mbégte ak contentement. Sa soxna si, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Bëggoon a xam seen teewaay fii ak nan ngeen gisee.
Mu ñëw, Bougane na ñëw.
Na Bougane woote, na Bougane woote.
soxla Na soxla, mooy suñu yaakaar.
Na woote Bougane ngeen dañu na woote ngir Yàlla, na dem wuyu.
Bu fekkee Bougane li mu wax dëgg la ci moom, lu Ousmane Sonko wax mu wax ko, ah na ñëw, ñu ngi koy xaar. En même temps tamit jeunes yi nga xam ne ñoo yor opposition bi, ku ci mel ne Anta Ginaar Ngom ak keneen ki, dañoo am avenir politique. Nañ bàyyi paa yi ñu topp te dem liggéey yi. Fii koo bëggee, boo bëggee Yàlla jàmmal la, nga ànd ak Sonko mi Yàlla àndal. Loolu kese la, ku mën nag na def entrée.
Merci beaucoup.
Ñun suñu def nanu baxal borom nanu baxal, ñun ko mën na def, ko mën na def. Waaw, Sonko du moroomu new, Sonko du moroomu new. Waaw, Sonko da nga koo xamul quoi. Ay nanu baxal, ay borom nanu baxal, ay 150 nanu baxal, 150 nanu baxal.
Maa ngi sant Yàlla di sant Macky Sall, ndax Macky Sall moo tax ñu xam Sonko, moo ko jàpp dàq ko, ñu ngi koy sant ko gërëm. Waaye yoo xam ni sa liggéey rafet na, ndax ki ñu booleel jar na ko. Suñ Sonko weesu na foo xam ni ñuy wax def leen ñu kii. Sonko lu mu wax loolu la, bu xoolee xar sax mu ni xar bi bëy la maa fen. Kon nag naa leer.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Mamadou Thiam, coordonnateur adjoint de la section communale de Louga. Waaw, on est venu depuis.
Mais ba na ngeen départ, ba na ngeen yegg si?
Waaw, ñu ngi départ fa à 9h lañ fa départ, ñu ngi doog a egg si nii quoi. Voilà, avec une très forte délégation, on est venu soutenir le président, préparer aussi sunu campagne ak financement bi quoi.
Voilà. Macha Allah, nan nga gisee mobilisation?
Waaye une très forte mobilisation, tous les patriotes sont là et que xam naa ne sax xajuñu fi ak ñooy waa Touba ak Ségoune. Voilà, merci. Yéen ñi koy couvrir aussi, ñu ngi leen di féliciter vraiment, merci encore.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ñu leen sant di leen gërëm, indi waa Solution TV, di nuyu Sa Ndiogou, di ko siyaar bu baax a baax, ak Soye bu Baye Assane Mesere ak Cheikh Bara Béti ba ci maa jigéen, di ñaan Sidy Lamine suñ soppee bi en tant que fan club de Walfadjri, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. Sa Ndiogou na ko nag fu mu teg tànkam foofu la. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ko bu baax a baax, bak Alxuraan karim, bak Sidy Lamine Niass.
Waaw, yéen romb leen dem yoonam, loolu déli la, parce que Sonko moo woote, te bu wootee lépp loo xam da nga ko jàpp, da nga ko war a bàyyi dem wuyu ji ko. Ndax man doon naa ko sama page TikTok, dugg texe bii mooy dugg texe, ku dugg da ngay texe si neexee Yàlla suñu borom, parce que patriote rek ñoo fi daje, ñi nga xamante ne ñoo bëgg seen ñoo bëgg réew mi, bëgg Sénégal avancé rek ñoo fi daje. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal na leen Yàlla may jàmm yee ñëpp.
Incha Allah, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itamit. Gis ngeen rek ni nga xam ne noonu la ñu wanee contentement ak mbégte jamono jii nii. Lii nag moom moo xew ci biti sànq, wan nañ leen li nga xam ne moo xew ci biir salle bi. Ci biti nag lii moo fi ne. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Santati kay. Waaw, soxna Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di leen béggee.
si, nuyu. Bëggoon a xam rek, mais boo ñu fàttalee tur bi pour nit ñi bàyyi xel.
Waaw, santaat. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko.
Jalal jamaal buru Yàlla jërëjëf. Mani ndigal jim na Ousmane Mateur noon ya moo joxoñ Jomaay ni ko jëlal ndam li.
Macha Allah, am na solo voix bi, macha Allah. Na nga gisee mobilisation bi?
Waa, santati rek, santaat Yàlla. Waaw, ndax lii képp ku ko gis xam ni dëgg la, ndax président Ousmane Sonko jub la woote, jubbanti ak jubal, jub jubal jubbanti. Waaw, loolu nag day feeñ ci lii, ndax dëgg boo ko wootee, dëggu dëggug Yàlla la, Yàlla moom moom dëgg, te nit ñi dëgg leen bëgg, moo tax nit ñi wuy see nii. Lii nag képp ku ko gis xam nga ni hasard du hasard, hasard amu ci. Waaw, ndax politicien bu mas a woote lu mel nii musa am ci àdduna, ñu ngi koy doog gis. Léegi nag loolu muy ak cant goo xam ni sant nañ ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te di leen ñaanal rek yéen bii Yàlla yéen leen Yàlla na woyof, Yàlla kàttanal leen, defal leen jàmm, defal leen tawféex. Ndaw ñi ànd ak ñoom, Yàlla ñun ñëpp rek saa su ne ñuy dem xol yi di gën a tàppe, ñuy gën a bëggante, dëkk bi di gën a naat, ñuy gën a yokk, te Yàlla mën nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di jël soxna si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sant Yàlla bu wér, di ko gërëm.
Tur bi?
Abba Thiam.
Fan nga jógee?
Louga.
Naka waa Louga?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Nan nga gisee mobilisation bi tey?
Laa ilaaha illallaah, moo tax ma di ko yóbbu gendarmerie. Ousmane Sonko, su ma jógee fii mu sell mi, borom barrière or bi ba ca cité kër góor gi, moo woote, mooy sunu sëriñ. Musuma politique, jëmm ma tax ma politique.
Xam naa ko rafetlu nga li ñu investir kenn ci yéen, ndax xanaa ndax loolu rafetlu nga ko?
Moo tax ma dikk di barke Sëriñ Touba, ku ne jaar na fi, moom moo deful lu kenn deful, moo tax ñu di ko def lu kenn deful. Dañ naan fas baax na, waaye naaru góor a ci raw, te Ousmane Sonko naaru góor la.
Kon rafetlu nga li nga xam ne investir nañ ko noppi, 150 députés yi nga xam ne yéen a ngi ko réclamé, est-ce que am nga yaakaar ne loolu dinañ ko am?
Barke borom Touba ak Njaareem, ba ma tëddee damay nelaw, barke Seexul Xaddim. Billaahi, ni ma amee yaakaar su ma deewee dem àjjana, noonu laa amee yaakaar ne Ousmane Sonko dina ko am, incha Allahu Dama ni la ñoom ñoo xam, ndax sama yoon nekkul ci ñoom, du ma ci wax.
Lan nga wax li ñu opposition?
Li may wax daal moom, bu ma yaakaaree naa ne su ma dee dinaa dem àjjana, Ousmane Sonko noonu la koy amee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ndax daa lebal ay way laago te Yàlla dina ko fay. Waaw.
Merci beaucoup maman. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom nag wane na li nga xam ne moom mooy teewaayam. Mbacke Balla, maman, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Jéggalu bu baax a baax.
Dañuy suivre Walfadjri, macha Allah, kontaan rek.
Ñoo la gën a kontaan.
Sonko moo ñu indi, moo ñu ko jaral. Tey xëy naa jaayuma sama ndekki ndax Sonko. Lu ma am suba ba ngoon Sonko ma ko gënal.
Fan nga jógee?
Maay Kumba Sonko, yëmbal laa jógee.
Yëmbal, yow sama yow ñoo bokk koñ.
Maa ngi ko miko ak ñoom suka, macha Allah.
Kontaan nañ.
Man may fans numéro 1 Baye Assane Mesere. Ñun ma ko baax sama sëñ
bi. Dina ko dégg incha Allah. Baye Assane mi ngi noonu.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, keneen ku man defal ñun ku ñu woogul Sonko lijjantiwul la Sonko rek.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, voilà.
Ça va, ñu ngi lay delloo ziar lu bëri. Ñu ngi Waaw, kii de Mohamed Sarr la, ñu koy wax Caatu Sonko quoi.
mbir mi tey. Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Bambilor.
Bambilor.
Waaw, di wax di amaat mbégte, contentement bu bëri. Di wax ne ñun jeunesse ñu dañoo ragal gàcce quoi. Moo tax xam nga boo xoolee gars yi dañuy indi ay rumeur naan booy dañoo ñu fay teg gars yi ba du gaal daw quoi. Mais loolu c'est faux, parce que le pays est là, le pays est là laay wax, ndax ñëpp a fi ñëw. Waaw, léegi nag liy wax ji, man gars yi moom ñoom ñu ngi si yoon bi, man jeunesse bi laay wax. Gars yi ñoom ñooy piloté, mais ñu ñooy déroulé projet bi mu dox. Waaw, ñi fi nekk nag di jéem a saboté, di jéem a tilimal, nañ ñëw, parce que fii kenn moomu fi, ah, kenn moomu fi, nañ ñëw.
Dëgg la.
Waaw.
Mi ngi noonu, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Adja.
Nan nga gisee mbir mi tey?
Waaw, xanaa mbégte, contentement rek, di wax ne lii moom ku ko gis ku ne rek war na xam ne léppay dëgg. Dëgg rek moo mën lii, lu dul dëgg du dëgg. C'est dans moom Sonko bi nga xam ne moo woote lii, nga xam ne nii kenn ku nekk rek gis nga ci sa bopp. Donc li ñuy ñaan rek, yéen bi diis waaye na oyof tol ba nga xam ne yaakaar yi jaami gannaaw Yàlla, Yàlla bu Yàlla gàcceel kenn. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Ñu daal dem xooli ca porte ba, Fallou, ñu xooli ca porte ba jamono ji ba xam lan moo fa am. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Man damay gaaruwaale. Bougane na woote 1000 francs fii wala 200, na ko def 200.
Ah déedéet nag.
Gaaruwaale gara.
Déedéet nag.
Bougane na woote fii. Tàmm na fu ñu génnee 5 heures mu dugg ba 16 heures, na woote fii. Billahi picc du ko am. Ñun dañu namoon Ousmane Sonko. Kër Massar lañ ko gëj a gis. Kër Massar meeting lii la ñu namoon. Tey président Pastef moo ñëw, mais pas premier ministre du Sénégal. Tey dañuy ñëw pour wan ne ko ni réew mi moo ko moom.
Président du parti Pastef les Patriotes.
Ousmane Sonko, yow sax patriote nga.
Non, merci beaucoup. Patriote mooy ko bëgg sa réew. Voilà, jëlal ma lii Fallou. Patriote mooy ko bëgg sa réew.
Pour prendre la majorité, 150 députés à l'Assemblée nationale, Inch'Allah.
Jox nañ ko présidentiel, député 100%. Tey dañoo ñëw sans lacrymogène. Il fut des temps métti woon na lool, mais tey.
Voilà, nga ne ma lan?
Aye, ani doomi Sénégal, Sonko gaynde la, ku ko bañ doo ci bokk.
Dégg loolu, moom loolu la daal di may Ousmane Sonko. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sonko la ñu bëgg.
Ñu ngi lay nuyu. Voilà, ñu ngi lay nuyu, maa ngi lay dégg sànq kay woy naan Sonko la ñuy topp.
Non, ñu Sonko rek la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp. Dégg loolu. Voilà, mi ngi noonu nag mu nekk.
Yàlla defal jàmm.
Incha Allah.
Sonko yàlla ko Yàlla defal jàmm. Sonko yàlla ko Yàlla defal jàmm. Billahi isaan ñoo kontaan si moom.
Dëgg la.
Am nañu baxal bi. Na dem waaw.
Voilà, mi ngi noonu, merci beaucoup. Di leen jaajëfal borom mburu. Borom drapeau, ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Borom drapeau, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi siyaare wér bilaay.
Mais ñu ngi gis yaa ngi jaay de, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi jaay bu baax a baax di kontaan ci Bilaay, ñoo ngi ci suñu bopp di ci kontaan.
Yaa ngi ci gis sa bopp. Kon muy woote da ngay kontaan.
Bilaay wala su ko war bi ka ñun jaaykat la ko wooteel, ñun jaaykat la ko defal quoi. Ñun jaay waaw, nay woote chaque jour, ñun ñu ñëw chaque jour.
Mbaa da ngeen di bëgg muy woote. Ah,
Barke Maam Serap Fall.
dégg loolu, macha Allah, am na solo. Nan nga gisee mobilisation bi?
Waaye su kontaan rek bilaay, chaque jour di gën a kontaan moom rek. Barke Alxuraan kay dañ ci xuloo bay xeex ndax moom.
Mais fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Tëngéej.
Tëngéej.
Tëngéej laa jógee wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Bilaay.
Mi ngi noonu, merci beaucoup.
Ok, nice.
Waaw, mais ñun ñëw nañ lii, ñu ngi jógee jàmm gën.
Fan nga jógee? Noo tudd, tur ba?
Man maa ngi tudd Modou Diop. Waaw, mais nag lii nii nag, waaw, lii nii maa ngi koy yónnee Ngone, maa ngi koy yónnee Ngone Saliou Diop.
Télé askan wi.
Nee ko ñun moom lañ àndal, lu ko neex na wax moo tey fii.
Ngoné Saliou mi ngi ca biir. Mi ngi fële, dama nga fekk ji ko fële.
Te ba pare waxal ma ko ne ko, waxal ma ko ne ko fii kenn fayul kenn, dañoo engagé, kenn fayul kenn.
Baxal ana nee na baxal.
Kenn moom ko, kenn moom
Kenn Sonko, kenn moom ñëpp,
Kenn sa bàyyi na woote kay.
Kajoor kenn moomu ko.
kenn moom.
Kenn moomu ko.
Moom de bàyyi leen loolu.
Eh, Kajoor kenn moomu ko.
Am na ku ko moom.
Karim nee na Kajoor kenn moomu ko.
Nañ woote cagnotte.
Woote ngeen woote.
Ñoo ñun ñoo woote na ñoom ñu woote.
Affaire bi Sonko la.
Te xoola après bëri mbooloo.
Kajoor kenn moomu ko.
Dañaa bëri mbooloo. Ñoom nañ woote stade.
Waaye suñu poste ñoo ko moom de Sonko noonu ko yéene mu sell mi. Ku mën na def.
Ngeen di bàyyi.
Baxal dañoo def fii.
Déjà ñoo ngi nii ticket mënuñu koo am ticket pour dugg.
Xam nga li du caaxaan de, xoolal.
Xoolal lii.
C'est la première fois, xoolal.
Yàlla da ngay nangu li ngay am chaque jour naqaru xol. Ay nenu baxal.
Xoolal, c'est la première fois ma gis meeting bu am ticket. Fees del del del, c'est la première fois ma gis ko. Lii ku mën na def. Sonko mu sell mi mooy suñu sëriñ.
Kajoor kenn moomu ko, waaye ñu ne seen poche ñoom ñoo ko moom. Effectivement, seen poche ñoom ñoo ko moom, loolu moom leer na. Borom drapeau, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di ziar.
Tey moom yéen laa singali tey.
Waa, gis nga loolu fa la.
Waaye tey gis naa ne moom macha Allah mbir yi moom tarkal la.
Waaw, merci.
Di ngeen jox ñu yóbbaale.
Waa, gis nga lii moom, loolu moom du ñu boole quoi. Instant yi moom sëñ bee woote quoi.
Dëgg la.
Moo tax lépp ñëw def ci seen participation rek. On est ensemble.
Waaw, mais lii damay dégg ñu ne ngeen boo leen sañoon Ousmane Sonko woote chaque jour.
Waaw, gis nga, waaw, loolu moom day baax ci jaaykat yi, day baax ci patriotes yi ñëpp sax, tout ça ñëpp gis seen bopp quoi.
Dëgg la. Fan nga jógee?
Yàlla la quoi. Waaw, ñu ngi jógee ba Malika rek. Oui, waaw, ok.
Ñu ngi nuyu waa Malika kon. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci borom drapeau yi. Kañ jëli borom photo yi, buñ paree soog a dem a jël nit ñee ngi ñëw nag ba léegi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen si jaar.
Voilà, ñu gis la ngay jaay photo Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye.
Dama interroger, mënuma wax dama.
Munoo wax, dama laa bëgg a jaay le, dama bëgg a jënd.
Mënuma wax, mënuma.
Munoo wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup, di ko jaajëfal bu baax a baax moom moomi lee.
Sonko kese, Sonko salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waa Bawol ñu ngi leen di siyaar.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Assane mi ngi fi.
Mi si jàmm. Sama gayan la, invité na ma foofu noonu.
Ah bon, tur bi nan la?
Moustapha Lo.
Moustapha Lo en tant que lan?
Waaw, jeune leader politique dëkk Tivaouane, nekk JPS Tivaouane, chargé de communication.
Naka mu?
Ba pare bokk si ex-détenu politique yi.
Ok.
Waaw.
Voilà, kon nañu dalal suñu plateau incha Allah.
Incha allah maa ngi leen di xaar.
Assane dina la dalalaat. Merci beaucoup. Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
N'est-ce pas Etienne?
Waa, Etienne la waa.
Etienne, mi ngi lay nuyu, gëj naa laa gis.
Waa, maa la raw gars yi, namm naa la trop.
Lan moo waral sa teewaay tey?
Ah, gis nga rek, ñëw rek fekk kii rek wane suñ doole rek, ndax ñun si lañ bokk quand même. Kii bu ñu woowee amul leneen lu ñu war a def lu dul ñëw wuyu si ko.
Macha Allah.
Waaw, billaahi.
Am na solo. Etienne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup.
Yee Diomaye Sonko e jole yoleli arena terengol tere Diomaye Sonko kana kana koleli paley tere
Terewali tereng.
Kana koleli paley terengol tere e Diomaye Sonko. Yal na Yàlla barkeel.
Amiin.
Kontaan nañ ba Yàlla xam ne kontaan nañ. Sénégal suñu métit yëpp Sonko dinañ ñu ko saafaral bu soobee Yàlla. Suñu rongoñ doom yi ñuy jooy bu soobee Yàlla, Yàlla duñu seetaan. Bu soob lii kan moo mën a woote Sénégal yëpp? Ñun xajuñu, ñu ngi nii toog fii ak suñu ticket yi.
Joolaay ñoo jox séeréer añ tey, ñun séeréer lañu.
Benn problème.
Da ngay añ, da ngay naan.
Ndax joolaay moo indi fii séeréer.
Da ngay añ, da ngay naan.
Séeréer yi joolaay ñoo bokk de, ñoo bokk baay. Fu mu ne ni moom kenn mun leen àgg seen diggante ñoom. Sonko daal mu ngi ci ginnaaw Jomaay rek. Jomaay na nekk ci kanam Sonko rek. Yàlla jëmal ji ñëpp kanam, Yàlla ñu mel ñëpp wér ak wér le.
Sonko na de la.
Kontaan nañ bu baax a baax. Ñu daal di delluwaat ci biir xool ginnaaw ba ñu génne ci biti, jël ñi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw, ndax comme ni mu ko waxee tantôt ñu ngi woon ci biir salle bi ngir dëkkal leen la nga xam ne moom moo fa am. Gis ngeen mobilisation bi am ci biir ak bi am ci biti. Lii Yàlla na xaj sax ci biir laay wax. Nga tantôt ma ngi koy wax, waaye lii Yàlla na fi xaj, ndax lii nii may gis nii ak ci biir ni ma ko gisee sànq dina am ñoo xam ne duñu am fuñ toog, loolu moom leer na moom. Waaye nag lépp comme ñoom nuñ koy waxee rek, Ousmane Sonko moom moo ko waral, moom moo ko waral. Looloo waral ñoom yëguñu coono bi nga xam ne ñu ngi koy daj. Naaj bi nag tàng na jër, waaye ñoom yëguñ ci dara. Macha Allah, ña ngay way ak a yuuxu ak a wax ki nga xam mooy Ousmane Sonko. Jaaykat yi gis nañ seen bopp bu baax ci mbir mi leen, ndax nee nañ sax buñ sañoo Ousmane Sonko à chaque fois dafay woote, ndax heure bu wootee rek day defal seen ay mbir. Loolu nag mën naa ne mbirum Yàlla kon daf cee daal di laxasu. Loolu lañ ci mën a nemmeeku jamono ji fii nii ci ki nga fi nga xam moom mooy arène arena. Ba léegi ñu dem dugg ci biir rek dégtal leen li nga xam ne moom moo fi am instant bii nii. Yéen ngi toog, voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Nourou. Nourou laa ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Lamine ñu daaru.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Sëñ Fallou. Waaye ngi ci jàmm Lamine.
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Nan nga gisee tey waay bi tey, nan nga gisee tey mobilisation bi?
Tey mobilisation bi c'est de jamais vu laa ko tuddee. Kenn mësu koo gis. Dama ne toppandoo yomb na lool, waaye toppandoo lii nag daa jafe. Te dama ne Dakar Arena kenn moomu ko. Kum neex na woote, tëjuñu buntam. Ku ñëw ñu ubbil la jox la nga organiser. Coow li nag moom mën naa dakk bu dee ay gor lañ. Bu dee dun ay gor nag mën na nuy continuer coow. Président Ousmane Sonko jeunesse bi ci boppam moo ko jox bopp jox ko nopp. Kenn mën kum neexul da ngay dee. Kum naqari da ngay faatu yàllaawu dem ba Caaka Njaay ñu suul la fa wàññeeku jël majorité assemblée nationale.
Jaajëf waay, yow li nga wax rek Macha Allah.
160 députés lañ soxla. Barke alquran.
Jarta ti darte ragal.
Wallaay lii kenn mësu koo gis.
Ca kaw ca kanam. Barke Serigne Touba
Président Ousmane Sonko moom la mag ñi àndal, moom la ndaw ñi àndal. Lii mooy li Yàlla dogal. Te buñ dubbee campagne bi ba dugg ci danañ xam ne bési góor a koy bay. Waaw, dama ne nañ woote sëñ bi te bàyyi wax ji.
Non, dinañ woote.
Danañ woote par force danañ woote.
Dinañ woote moom na parce que
Par la force ak dooley mbaam danañ woote. Di continuer di woote ay conférence de presse. Yéen presse nag ñu ñàkk fayda ngeen.
Wax loolu nag
ñu ñàkk fayda ngeen. Fu ñu daje gurgur leen, dajale leen, mel na ay xar, dugal leen ci ay hôtel, kilim ko toog fa di kàcc ba ngoon got ñu génn. Fukki nit mënuñu koo dajale. Am leen fulla. Jeunesse bi ñi ànd ak peuple bi la.
Dañuy liggéey rek moo tax Lamine.
Liggéeyu leen, du ngeen fa am wii, du ngeen fa am dara, parce que kenn seetaanatu leen. Ngeen paas dawal seenu gasoil te peuple bi moo wan ñooñu ginnaaw, parce que peuple bi moo dem ba xam ne ñooñu ay fenkat lañ, moo dem ba xam ne ñooñu ay workat lañ, moo dem ba xam ne ñooñu ay assassin lañ, moo dem ba xam ne ñooñu ay sàcc lañ. Parce que yéen waroo leen a wane, parce que li ngeen di def noonu yoon mën naa dem ba topp leen ci tëj leen ci kaso. Waaw.
Ñu leen di wane.
Waaw, parce que ay sàcc ngeen di wane te ay sàcc kenn waru leen a wane, ay fenkat ngeen di wane te ay fenkat kenn waru leen a wane. Bu leen fa Bu leen fa demati.
Tëj nañu ba pare.
Amuñu fulla, peuple baa ngi fii. Gis ngeen li ngeen gis yi mosoo leen koo gis. Bu ngeen dee joxe xibaar fii ngeen di ñëw joxe xibaar yi. Dama ne barke Serigne Bamba Mbacke ñi doon wax naan jeunesse bi bàyyi nan, xanaa war na noo tiit bala 27 ba campagne bi.
Ñu ngi lay nuyu Mamadou Moussa.
Waaw, dama ni
Soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Oumy Gueye la, ànd ak suñu projet yaayu askan bi.
Sànq nga ne ana ñu waxoon ne jeunesse bi dañoo xaddi.
Waaye ana ñu waxoon jeunesse bi dañoo xaddi.
Daa am ñu ko waxoon.
Xam nga lii mooy lan?
Maa leen mën, maa leen ëpp doole ndax Yàllaa ko dogal. Gis nga lu Yàlla dogal min def mënu si dara. Ousmane mu sell mi askan bi dañ koo gëm ndax fenu leen kàccu leen te lu mu wax lu ne ñu teg ci suñu bët. Kon nag ñun ñoo wuy si Ousmane Sonko, neexalul kenn nag te ñoo jël suñu xaalis def si ndax alal na barkeel. Liggéey boo koy waajal da nga koy fondement alal gu barkeel te askan bi nee na Ousmane la ñu bëgg, ñaq tedd bi nañ koy jox mu liggéey Sénégal mu barkeel jëm kanam.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu lay delloo, ñu lay fay bu baax a baax. Alhamdulilah rabbil alamin. Donc ñu ngi tàmbali si Ousmane Sonko di yem si Ousmane Sonko.
Tur bi nan la?
Fall Makor du Kër Massar. Waaw, waa Ndar la, waaye gars yi xamee nan ma bu baax, su ma gisee daan ma xàmmee. Donc man dama ñëw tey, c'est la première fois ma mës a fekkee woote bu Ousmane Sonko woote. Depuis 2015 ba léegi maa ngi koy suivre, sympathisant bu siiw laa boobu, gars yi xamee nan ma. Bëri naa ay noon ndax Ousmane Sonko, waaye jaral na ma ko. Lii nag c'est la première, moo tax il fallait ma ñëw si lii. Woote meeting ba pare ñun la kay fay. Loolu moom moo loolu boo ko déggee rek dafa day daw sa yaram, da nga naan kii est-ce que nit la.
Bala ngaa jënd da ngay fay ba pare.
Balaa ngay dugg da ngay fay ba pare. Boo yorulee liggéey, boo yorulee liggéey, yoroo dara, amoo tus tus tus, fayal 1000 francs.
Boo duggee gàddaale sa 1000 francs.
Donc boo amee liggéey 2000 jëm kaw ba 1 million. Donc loolu day wane ni c'est une première. Ba pare dafa nekk loo xamante ni day encourager sénégalais yi ak sénégalais yi, encourager aussi la jeunesse. Parce que tey bu ëllëgee fii ak 100 ans bu Ousmane Sonko paree si nguur gi ak ñu mu àndal, keneen ku nar a ñëwaat bu ne kaay leen, sandwich ngi nii, oto ngi nii, t-shirt ngi nii, ñooñu bu boobaa duñ ko topp parce que danaka yow foo jëlee alal ji. Donc lii day wane rupture bu nga xamante ni politicien bu nekk da nga war am mbooloo di woote, nuy fay, di militer, di fay, di la votel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo bu baax a baax a baax, wax na lu am solo parce que la nga xam ne nemmeeku nañ ko ñëwal ci meeting. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Assane Camara, Thiaroye-sur-Mer, Pastef Thiaroye.
Voilà, ñu noo gisee tey mobilisation bi?
Waaw, mobilisation yi moom, lii moom c'est comment dire, lii moom c'était prévisible. Ousmane Sonko moom suñu laajee suñu bakkan sax ñu jox ko, parce que projet bi Ousmane Sonko dañoo wan dëgg. Ñun dëgg rek moo tax ñu ànd ak moom, du xaalis bu ñu jox, du dara. Ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal moo tax xam nañ suñu ànd ak Ousmane Sonko nañ liggéey Sénégal bu ñu bëgg. Te ñun Sénégal lekk te ñun moom amuñ ay jeunes lañ. Ousmane Sonko dañoo wan loo xam ne moo ñu doy. Fekkoon dafay nekk def politique autrement ni ko dañ ko fi bàyyi topp ñooñu. Mais moom à chaque fois bu mu commencé politique ba léegi même ligne bi la appliqué, moo tax ñu topp ko. Te Ousmane Sonko suñu bakkan sax dañ koy jox incha allah. Ok, maa ngi lay jaajëf.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ba léegi di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel sur Solution TV, fi nga xam ne fii la mbir yi, fi ngeen di am ne les vraies informations comme nuñ koy faral di waxee.
Noonu lañ ko lekkee baax na, lekk leen espace si ginnaaw. Waaw,
Lekk leen ko tàpp tuxu ah. Ma ne tàpp tuxu ah.
Bu njëkk.
Récepteur, récepteur, récepteur.
Man connecté wu ma lu bëri.
Waaw Sonko.
Saay fee laa jëm. Sama seesa nga ne. Sama seesa nga ne.
Jëla benn. Mais sandwich nag xanaa ñun.